Ci la ñu doog a xam ni que jàngoro bi moom moo ko yóbbu. En tout cas ñu dinañu ko topp, lu ñu ciy xam rek dinañu ci dellu siwaat incha Allah. Ñëwaat ci le fait que mu nekk cas communautaire la. Cas communautaire yi, comme Mouhamed nu mu ko waxee tout à l'heure, dafay gën di yokku. Raison yi gis nañu ko, nit yi xëy na respecté wuñu mesures yi ñu teg ak itam yeneen. Loolu également def nañ ci taxaw seetlu, on ci ak Younoussa Baldé.
Lu ëpp 3 semaine ngi nii Sénégal jublu ci xeex cas yu bàyyeekoo ci contamination communautaire bi, ginnaaw bu ñu maîtriser daanaka cas importé yi. Di ñu tàyyi di ko wax, xeex contamination communautaire bi ab jafe-jafe dëgg la. Nit ki mun na doxantu ak feebar bi te du ko xam, te mun na ko wàllu askan gu bëri. Lu ëpp 30 cas la ñu nemmeeku fan yi ñu mujj, donte sax kilifa yi jël nañu ay mesures, waaye cas communautaire yi ñu ngi wëy di bari. Tey sax 9 cas la ñu nemmeeku, te li ñu gis ni ki demb ci ngoon ci yenn boulangerie yi dalalul xel dara. Nit ñu bëri di dajaloo ci buntu boulangerie yi, te ñenn ñi sax soluñu seeni masque, rax ci dolli respecté wuñu distanciation sociétale bi. Mu di ay comportement yuy favoriser lii di transmission communautaire bi. Mu mel ni nit ñu bëri dégluwuñu woote kilifa yi, rawatina waa kër docteur. Waaye comportement yenn askan wi sax problème éducation bu nit ñi am lay posé. Ñu tere leen déplacement yu bëri yi, ñenn ñi di voyager di yóbbaale virus bi. Ñuy profito tamit ci occasion bu ndaw ngir dajaloo te duñu respecté benn mesure yu kilifa yi digle. Ak ni yëf yi di demee de, mun nañu wax ni rek xeex contamination communautaire bi di yomb dara ci Sénégal, te virus bi de boo moytul dina fi yàgg. Xëy na Yàlla rek moo ñuy sauver.
Voilà, kon xeex contamination communautaire du yomb parce que nit yi respecté wuñu mesures yi, te wax ak ku tëx moom moo gën a jafe. Je pense que Alima, man j'ai l'impression que rester chez vous bi sax dañ ko war a soppi, def ko toog leen fi mu leen fekk, parce que bu ñu jëlee exemple ki nga xam ne moom moo ko am Mbour, moom Touba la séjourné pendant des semaines, mais il a décidé de jël moto Jakarta pour dem fekk ji njabootam. Il est parti chez lui. Donc je pense que war nañu changer waat ñi nga xamante ne noonu la ñuy communiquer ak ñoom. Exactement. Et puis comme Younoussa nu mu ko waxee également, gis nañu boulangerie yi ni ñuy mel. Du ñàkk xëy na père wax ñu un peu avant lan la ñu doon ndogoo lu dul mburu, pour peut-être nit yi jéem a côté boobu également ñu changer ko, parce que bëggu mburu jarul ngay dem di jël doomu jàngoro bi, je pense.
Adi sénégalais mburu ak ceeb danoo yàgg de.
Waaw, est-ce que mën nañ leen tàkk, mën na leen
Ndogoo leneen lu dul mburu, pourquoi pas.
Ñun daan def day ñun suñuy jamono doon daan def beñeb dugub bu baree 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 bari, xiiw ko, nga xam ne beñeb dugub mën naa def weer du yàqu, du def lenn, nga def ko ci mu suba goo xëyee day gën a sikki. Waaw, soo ko defee mën nga cee ndékk ba say kol ne moo gën ragu mburu bi indi jàngoro joo xam ne dama ne Fatou waxal Macky na tëj, na tëj nit ñi.
Tëj boulangerie.
Nanu tëj nit ñi ndax
Na jox nit ñi daal te tëj.
Waaw.
Boulangerie yi ñu beñe.
Nanu tëj, nan def confinement total, waaw.
Jënd suñuy mbuus si suñuy saakuy fëriñ.
Ak sunguf meew.
Suñuy croquette.
Waaw.
Ak suñuy yóbbu yaaba.
Mu tëj.
Teg waaye nag na yooyu ñëw.
Mu tëj.
Yooyu ci war a am na ñëw.
Mais na fekk état bi ñëw.
Waaw, état bi na ñëw.
Waaw.
État bi war a
Na ñëw, ceeb bi na ñëw.
D'accord.
Waaw, na ceeb bi ñëw. Génn kër juróomi boroomi kër moo fay nekk.
Waañ mi daa yàgg.
Soo demee Caaroy Géej la fa nekk. Caaroy Géej suñ ko séddalee, nañ ko séddalee ci yoon. Génn kër juróomi borom kër dina fa nekk, juróom benn borom kër. Te ku ci nekk da ngaa yor ak njaboot, macha Allah, yal na leen Yàlla fa cat. Ku ci nekk ñaari saako ceeb doyu la weer. Na génnee ceeb bi jox ko ñu nu ko war a jox, topp leen ñu xool fi ñu koy dugal, ñu jox ko ñu ko war a jox, mu tëj dëkk bi.
Papa, noo gisee ndimbal li ku ko yelloo, ana ku ko yelloo ci dëkk
Ah, fi mu nekk Ginnaaw day tëj.
Ndimbal li fi mu ne ñëpp ko yelloo.
Ginnaaw day tëj, ñëpp ko yelloo.
Yow liggéeyatoo, xëyatoo, gontatoo. te yow mënoo sàcc, mënoo fen.
Dinañ tëj. Dina tëj.
Nañ la doo dem.
Waaw.
Amoo fooy jaar. Jox nañ la Fi mu ne ñoo la moom, ñoo lay taxawal nit ñi.
Dafay tëj fi mu ne. Waaw. Tëj rek.
Ndimbal la ku mu yelloo la, ku mu yelloo.
Yow moom fi mu nekk nii am tëggatoo jàkkaarloo, lëmbal amatul, jaay cuuraay.
Dara amatut. Ruubee dara amatut.
Daanaka fi mu ne ay chômeur
Dara amatut. Ndimbal li nag man ku mu yee ku ko yelloo lay bañ a dégg man.
Ku nekk ku ñu tëj 2 weer nga xam ne yelloo nga ko.
Man day metti sama dënn.
2 weer.
Ko aaya jaay cuuraay, aaya ko lëmbal, aaya ko way.
Mi ngi.
Ah, rey nga ko.
Mi ngi nii. Ah, na yelloo. Man daal ku ko yelloo ji laa bëgg ñu def ko ci mbuus.
Ah, dañuy jàpp ne Fatou artiste la, am na xaalis, kenn du ko jox dara.
Te xam ne ñëpp a ko yelloo. Gis nga ñun artistes yi ay tur dong la am. Amul dara. Dara amuñu ko, ndax lu nu am Yàlla ñoo boole ay nit ñoo xam ne dañuy yaakaar ñëw ci ñun ñu ko bokk ak ñoom.
Dëgg la.
Suñu ginnaaw ñu am ñu ñuy àndal. Am ñu ñuy dimbale. Am ñu ñuy jàppale, ndax benn lam du yëngu. Ñu ko yellool ji damaa bëgg ñu teg nee ñu ko yellool ji. Te naan ñëpp a ko yelloo.
Ñëpp a ko yelloo.
Dañu ko indi te jox ko ñëpp. Daal di def confinement bi mu normal, mu daal di taxaw.
Waaw, ñu jox nit ñi. Waañ mi nag dafa yàgg.
D'accord.
Waañ mi daa yàgg.
Yàgg na de.
Yàgg na torop.
En attendant ñuy saytuwaat lu koy yellool bi ñu tëjee ko fii rek, rappeler que nit yi gën a farlu ci mesures yi, takk seeni ay masque, éviter également di dànkaloo comme ni ñu ko ñemmeekoo ni ñu koy defee fan yi également, ku ci nekk toog fi nga nekk.
Voilà, na ku nekk toog fi nga nekk, restez chez vous, le reste Sen TV dina ko gérer. Je rappelle que mën ngeen ñu suivre tam ci suñu plateforme yi mel ni YouTube, groupe des médias, mën ngeen ñu suivre tam sur Facebook, Sen TV officiel. Bu ko defee ngeen daal di am grand plateau en live. Safia, tey ñu bàyyi la ak waa gis-gis, lan mooy thème bi tey, lan ngeen di waxtaane?
Thème bi xam naa dama koy bàyyi papa daal di agsi si loolu, mais on rappelle que téléspectateurs yi mën nañu woote au 88 628 89 90, 88 628 28 28. Ni ñuy waxtaanee lu am solo, ubbi woon nañ ko keroog, xam naa tey dañ koy jeexal comme ça ñu ànd ceeg suñu yaay ak suñu invité yi nga xam ne nekkuñu fi woon. Prosper bañ koy def mi ngi woon këram, mais nee na da doon xaacu parce que li ñuy wax daf ci am lu mu ci wax. Donc loolu yëpp dañ koy tënk daal ci waxtaanee. Xale yi nag nañu partager vidéo yi parce que gis-gis commencé na. Ay ca papa.
Voilà.
Waaw, jërëjëf Sofia Diatta. May duggati foo xam ne sama waxi démb ja ak bërki démb mooy sama waxi tey. Dawuma ci len, sàkkuwuma ku ma gërëm. Bala muy neex dëgg ngeen dugg clash, foofu laay gën a déchaîné woo. Waaye tamit dawuma ci ku ma xarab. Barke borom Tuubaa, dawuma ku ma xarab, ndax ci dëgg laa taxaw, ci dëgg laa taxaw. Iran nee na soo taxawee ci dëgg bul wutati kenn koo xam ne na la wéttali wala na la puus. Ci dëgg rek laa taxaw.
D'accord, tey fan lañ jëm, papa?
La femme sénégalaise nanu wax, ñu ne jigéen ci biir réew mi. Ñu ne mariage bi nga xam ne moo ëmb sëy bi. Ñu ne elle est objet de toutes les pressions. Waaw, de toute pression, oui, de toutes les pressions. Maanaam pression bu mën a ñëw rek mi ngi ci ko.